Jërë ngeen jëf mbokku internet Jàmbaar News, mbokk yi ñu ngi am mbégte bu baax a baax ak contentement, mbokk yi ñu jàkkaarloo ak yéen. Yaakaar naa nag fii ñu daje tey Nord Foire la, place ki nga xamante ni mooy Pape Parfum. Li ñu fi indi nag leneen kese la, muy Ada Fass ak Zoss. Ginnaaw bu ñu bëree ñoom ñaar le 8 passé, tey ñu war a ñëw pour remplir seen contrat pour texlu ko waa Jàmbaar Production si teewaayu assurance. Assurance nag boo ko gisee xam ngeen nag waa Jàmbaar la fi nekkal. Ginnaaw bu ñu ko nuyoo rek dañ koy bàyyi mu nuyoo ak yéen, ñu doog a waxtaan ak yéen balaa ñu ñëw si Ada Fass ak ki nga xamante ni mooy Zoss. Assurance, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Serigne, maa ngi lay nuyu, di nuyu axlu làmb, di nuyu mbokk internet yëpp, di leen siyaar bu baax a baax, di nuyu champion Zoss, di nuyu champion Ada Fass, di leen jaajëfal, di féliciter Ada Fass, di encourager Zoss, di ko wax yàlla na ko yàlla may wér ci blessure bi mooy soogu keroogam bi. Waaw Serigne.
Avant tout, lan ngay wax si ñaari mbër yi?
Waaw, di leen jaajëfal rek. Ku ne xam ne ni làmb dafa metti, te gis nañ ni wax dëgg neex yàlla ñoom ñaar ñëpp joxe nañ liñ am yëpp ci promotion combat bi ba le jour yi ñu bëre. Gis nga stade bi ni mu demee. Di leen féliciter, di leen ñaanal li des seen carrière mu nekk lu positif, di leen ñaanal bu baax a baax.
Kon daal yaakaar naa tey dañoo ñëw pour taxali ko ak yéen.
Waaw, dañoo ñëw pour def dernier réglage yi rek, xam nga, ñëw def dernier signature contrat bi, def dernier réglage yi, voilà, noonu la demee.
Ñu def si Zoss. Borom pim pam pam pam. Zoss, nuyu naa la, ziar naa la.
Oui, maa lay fay, di sant yàlla rek, di julli Seydina sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal samay waajur, yàlla xare la àjjana, di sant aussi waa Jàmbaar News seen liggéey bu rafet bi, di leen ñaanal une continuité, très belle continuité, di bëggee Sénégal, di bëggee monde entier, sant fukki penc njaaru Ndakaaru yëpp, di sant axlu bayti rasul, sant sama waa koñ bu baax a baax a baax a baax, supporters yi, voilà, di nuyu sama adversaire.
Borom Ndakaaru, borom jël job Sangomar, nuyu naa la.
Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jàllakal Misbah Karamar. Waaw, di nuyu Serigne Ndigal Kala bu baax a baax a baax. Waaw, suñu papa Ablaye Diop Khass, di waa Louga, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax a baax. Sama papa suñ Fallou, maa ngi koy nuyu bu baax, combat bi sonn na si bu baax a baax a baax. Di nuyu waa Pout bu baax, waa Fouta, waa Waalo, Casamance, Gambie, surtout Casamance, maa ngi leen nuyu bu baax. Waa Guinée Bissau, maa ngi nuyu waa Kolda bu baax tamit. Waaw, ak waa Île du Saloum bi, ñoo gaa yëpp jàpp nañ si. Waaw, maa ngi nuyu tamit sama grand, sama idole Zoss bu baax, maa ngi koy nuyu, di ko ne làmb la woon rek. Amaana sport moom nii la, kenn day gagné, kenn perdre. Amaana tamit man bu ma peroon nii laay ñëw toogee fii. Dama opté pour doon nekk sportif. Waaw, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm tamit.
Te yaakaar naa ngeen war a teqlu koog ñi nga xamante ni ñooy waa Jàmbaar ci contrat bi nga xamante ni moo leen liyee woon sa diggante ak Zoss. Bëreeg Jàmbaar, leen yëg yéen yëg-yëg nga si am ak loo mën a wax waa Jàmbaar ci combat bi nga xamante ni nga jógee?
Ah, Jàmbaar mooy loolu, di leen di féliciter rek, ndaxte ay ndaw yu fa nekk bëgg a jàppale réew mi. Tey jii yor nañ seen alal bi ñu neexoon def ko investir ko feneen, mais dañoo ñëw si làmb investir ko pour ndaw yi, pour jeunes yi. Maa ngi leen di bëggee bu baax, ku si mel ni Mansour, Papa Sow, assurance bi ne si kaw ca kanam rek si lu baax, waaw.
Ñëwal ñu un peu rek ci combat bi, moment combat bi, jour combat bi, Ada Fass, parce que am na ay écho yu ma dégg ñu ne Ada Fass ba keroog bu mu ñëw ci combat bi jàppul woon ni adversaire am bii di Zoss day ñëw.
Ankay bañ a ñëw, sport yow, contrat dafa métti fall, duñ nelaw matin, duñ nelaw soir. Waaye déggoo man sawaay damay ne alhamdulilah te làmb ji na si jàmm ak salaam quoi. Làmb dafa métti trop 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 ci côté bépp, financier bi, entraînement bi, doo lekk, doo noppaleku, xalaat yi, loolu mooy combat dafa métti quoi. Waaw, bu loolu amee tamit xawoon nañu am xel ñaar, mais tamit gëmoon nañ dañ bëre. Waaw, gëmoon nañ bëre.
Zoss, yow moom yaakaar naa Sénégal yi yëpp am benn affaire bu ñu lay jëwee, muy que mbër bu waree bëre veille combat warul jël ay moto, yenn affaires yi, xam nga ba nar a yàq combat am. Tey loolu loo si wax?
Waaw, man damay def lu dul ñaanal sama rak Ada Fass ndam li jikko. Voilà, loolu moom vraiment Avec fierté daal, parce que nit buy def dara fekk Yàlla na ko jig. Xëy na nag tey lay soog a feeñ, mais veille combat yàgg, combat yàgg na am. Yor nañ ay oto, oto bi demee fii, bii jaar fii, ñi scooter ñi dem fii. Xëy na ndogal natt boo dee ñëw rek ñëw na. Yaa ngi dégg? Mais li gënoon rafet mooy nit bu ko dara dalee, gis naa nag nit yu nite yoo xamante ne balaa ñoo exprimer dañuy xam li xew ba pare. Voilà, moi je l'ai pas fait exprès pour aussi, parce que moment bu ak embouteillage bi amoon te jour dafa ngaloon boo leen xoolee. Voilà, peut-être loolu moo indi incident bi. Mais wax dëgg Yàlla, wax na ko léegi, ak combat dafa metti, day am fu muy toll foo xamante ne xam nga il faut nga bëre ko. Waaw, amul loo ci xalaat wala loo ci xaar. Waaw, nattu la bu ñëw nag par surprise, mais mënoon naa bëre bu combat bi jeex te kenn du xam ne yor mos naa yor scooter.
Mu nekk li nga xamante ni yaakaar naa dafa bett waa Jàmbaar Production bi yëpp. Tey loolu am, jàmbaar yëpp bàyyi seen ay yitte ñëw soutenir la en tant que frère. Bi nga gisee Mansour, gis ñoom assurance, ñoom Papa Sow, ba yëgee nga am?
Waaw, loolu moom vraiment dama leen ci sant bu baax a baax. Jàmbaar News mooy li ma la wax rek, Mansour ñu koy ñaanal chaque jour, fi mu bëgg a yegg Yàlla na ko Yàlla yeggali. Papa Sow aussi nekk ni ku baax quoi, ak ñoom assurance, gars yi yëpp ñu ay nit baax lañu, Assane. Voilà, donc loolu li ñu def noonu mooy rôle kilifa, mooy rôle bi ñu war a def. Boo xoolee boobu ba léegi nangu ma exprimer, parce que bugguma lenn loo xamante ne day saltel victoire sama adversaire. Yaa ngi dégg ndax, mais nit ki am na droit wax ne lii moo ma dal. Donc bi ñuy fentee taxi, ñun ay dawalkatu machine lañ. Man yor naa GS 1200, xam nañ loolu. Sama adversaire yor na fi MT. Fu ma romb ñu ne ma sa ay romb na fi MT, yaa ngi fi romb ak kii, fi ma jaar fii mu jaar ne. Mais affaire jeunesse la quoi, tu vois. Kon natt bu waree ñëw rek day ñëw. Yaa ngi dégg, parce que star yi mag yi sax dañuy dawal ay machine. Yaa ngi dégg. Donc bi ma defee choc, Dalal Jàmm laa nekk, 20 heures la ma sapeur yóbbu foofu ba 4 heures du matin. Bi rajo bi génnee, scanner bi moom génnee résultat. Comprendre nga, scanner bi génnee résultat, ñu transféré ba Fann. Yaa ngi dégg, Fann maa ngi fa nekk 4 heures du matin ba midi. Ci laay dégganteeg gaa yëpp, ku ne di ma woo di expliquer, ma ne lu mu métti métti dinaa bëri ci.
Moment boobu?
Waaw.
Kon gëmoon nga ni moment boobu?
Mais bien sûr, ma ay parce que dama noonu sax piqûre, ay piqûre yoo xamante ne day téye douleur ma ñëw bëri si. Donc nelaw ma, lekkuma, ay banaan laay mujj lekk, après di naan ndox pour mën dem stade bëri ji. Voilà, parce que il faut tamit mu sauver bis bi. Donc sauver ma sauver bis bi, yaa ngi dégg, yëfu nit la, yëfu doomu aadama, yëfu gor la. Moo tax ma def ko. Bu doon tey beneen intention bu laay jël, négatif laay jël. Bi ma duggee si stade bi, naa ko woon sama adversaire léegi sax, damay egsi rek, weñ bi dal ma si épaule.
Mais sa adversaire ne moom loolu yëgu ko?
Non, xam naa ne yëgu ko, xam naa ne yëgu ko, loolu du problème.
Moment bi weñ bi di ñëw, si ban côté la jógee bi nga koy gis? Ak parce que gis naa benn waaye bu tëb mel ni ku koy capté, am ñu naan loolu du weñ, yat la.
Ñu ñoo def erreur doon jaar côté supporter Fass yi. Du erreur sax, mais yaakaaruma ne affaire yi na kii fa, parce que dafa nekk loo xamante ne bu ko daloon sax, lu kenn ñaanu ko Yàlla, parce que weñ boobu ci c'est devant Khalifa Diop bu CNG, superviseur. Donc CNG instant bi ñoom jël nañ weñ bi, fekkee nañ ko. Nañ dem ci ardo, ma ne du ma dem ci ardo, parce que mën nañ dem ci médecin bi, mënuñu mu ne dootoo bëre. Instant yi dégg, te boobaa day nekkaat beneen affaire. Moo tax dew ma ci médecin ba léegi nii, nangu ma dem ci médecin CNG. Noonu laa tege ma ne affaire, xam man du ñu bëgg affaire jàmbaar, affaire góor. Yaa ngi dégg, aada xoolal fii.
Leer kay, leer leer.
Donc nekk na loo xamante ne.
Moment bi lii yëpp gars yi dañu jàpp ni prétexte yi ngay teg la rek.
Mais na ngay Mais Man ay nit laa bëgg a waxal, bëgguma wax ay dof.
Moment bi yëpp gars yi loolu la ñu jàppoon quoi. avant vidéo yi di feeñ.
Dama ne la mënu ma ci woon exprimer. Xam nga, parce que am na moment boo ciy exprimer, yenn exprimer yi day salter victoire Ada Fass. Moo tax waxuma ci. Ba léegi journaliste ma topp, waxuma ci. Xam ba Yàlla dogal mu am beneen contrat. Comprendre nga, mais baax na tamit say supporter nga toog expliquer, wax lii ak lii moo xewoon, lii ak lii moo xewoon. Ma ne la bu doon moment boobu yàq moo tax a jóg. CNG dañ génn gis ñoom ñi ngeek arme bi ma gaañ. Yaa ngi dégg, mais loolu nit moo jógee fee par exemple def ko, mais Ada Fass yónniwu ko. Yaa ngi dégg, merci yëgu ko sax. Tey bu doon de même que moom la daan tam, Zoss yónniwu ko, Zoss defu ko, mais am nga droit wax ne lii ak lii moo la dal nii, moytu loolu, parce que loolu weñ bi su ma daloon ci bët, sama àdduna day yàqu, Su ma daloon si bopp, mën naa am ay dépression. Il faut tam nit ñi ñiy def yëfu nit. Xam nga, du ñu ay noon, ay adversaire lañu. Dañuy bëri nekkaat ay frère mu jeex. Est-ce que jar na ñi gaañ ci nit? Te koo ci gaañ, mën nga gaañ nit sax fekk sa mbokk nga gaañ. Donc loolu c'est à éviter quoi, voilà.
Bëre jàmbaar neex na wala neexul?
Waaw, macha Allah, jàmbaar ay jàmbaar lañ. Nee naa la combat bi, wax naa leen ko, combat jàmbaar la. Moo tax mu demee nii. Moo tax ay acte, ay ndogal mën na ci dal nga gérer ko. Loolu day, loolu yëpp mi ngi feeñaat ci jàmbaar. Combat, waxoon naa la, combat jàmbaar la, combat militaire yi la, combat Baye Fall yi la, parce que noonu lay demee. Loolu yëpp génnaatul sunu biir ba léegi quoi, waaw.
Ci Ada, yaakaar naa sa adversaire gis nga léegi lu mu wax ba wan na la benn vidéo tey. Dans tout ça, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, loolu noonu laa si wax mooy at kon supporter yi, man li may wax yàgg yàgg di leen wax rek. Sangu sangu sañse ba jekk, xëy na parfum bu neex, sañse def yëfu VIP, ñëw toog seetaan sa mbër. Moom si non à la violence laay woote, si laay dox. Te làmb fair play la quoi. Comme ma làmb xam lu ma gëm sport. Waaye man heure bu ma ñàkkee si làmb damay jóg fokk suñu bi. Barki Serigne Sarr, te du ma jooy. Dama xam ne kuy bëre mooy daanu. Te ñu amaana boo toogee sa kër doo mos a daanu. Waaw, loolu noonu damay sensibiliser tamit supporter bu baax. Dañ ne saa bu ñu ñëw stade nañ ñëw si fair play quoi. Ne Sénégal benn bopp la, kenn du ko xar ñaar. Waaw, soo sama grand la, ma rakam laa. Kon amaan dañ doon liggéey rek, te liggéey rek moo ñu boole woon. Liggéey mu ngi nii tey jeex na, dañuy sekk jàmm.
Nga daan Zoss, nga toog plateau, gars yi ni Ada Fass Gouye Gui, moment boobu sa première réaction lan la woon?
Non, dama xam ne man sportif laa. Waaw, sportif laa. Man xaw ma moom kese ma tegaloon ñetti avance ma koy jël. Ndaxte mooy sama liggéey, mooy sama métier. Damay xëy di entraînement, gars yi dañuy xëy di liggéey, mais man damay xëy dem liggéey di entraînement ji. Kon amaana sama laa sama kanam bi su nekk dama koy jël. Waaw.
Tey ban leeral ngay def si ñi nga xamante ni dañu woon làmba ji am na yeneen promoteur yi nga xamante ni jotoon nañ ko bëgg? Am na sax ñu naan làmba ji làmb waa jàmbaar la, ñoo annoncé idée bi, ñoo génnee idée bi, ñoo dégagé idée bi. Tey ñu bëri jàpp ni waa jàmbaar dañ ko bëggoon tëgg, mais dañu gisaat beneen structure muy li ñu ko laay tëgg ko. Tey yooyu tamit yan leeral nga ciy def?
Waaw, man bëri rek lañ ma sant. Xam nga amaana nit day am agent quoi, agent. Nga làmb du ay ménagère, dafa am agent ba pare am ménagère. Da ngay nekk sa bopp, da ngay teg sa bopp au niveau quoi. Te amaana bala manager, agent lay woo, agent bi woo manager bi, waxtaan ak moom, woo président écurie bi, ñu waxtaan. Man dañ mën a ñëw toog, mu ñëw toog, mu def face à face, après ma dem sama yoon, waaw.
Li waa jàmbaar def, lan nga si wax? Parce que làmb ji jeex na, ñu dajale leen si benn place bu calme, amul xeex, amul xulo, amul dara, ñëw fas yéene remplir seen contrat. Li waa jàmbaar def tey, loo si wax ak ngay conseiller yeneen promoteurs yi nga xamante ñu ngi si làmb ji?
Waaw, lii lu nice la rek. Man ku ma xam ne xam na Ada Fass jeune la, 2017 laa dugg si làmb. Te ma ne ma bëreel waa jàmbaar tamit, jàmbaar fekk ma si làmb tëggal ma, fierté la daal si ñoom ak si man. Amaana Yàllaa xam fekk si kanam bu Ada Fass nekkee roi des arènes, jàmbaar bu na ko tëggal làmb. Te foofu lañ teg suñu bët, Fall Fall Ndiaga Yaaram, foofu lañ teg suñu bët. Amaana loolu nag leen moo ko mën a maye muy gëm-gëm ak liggéey, fonk sa bopp. Xam nañ fuñ làmb lu may wax gars yi rek. Waaw, man damay ñëw, man phénomène damay ñëw rek rajo xëy dem sama yoon. Waaw, ñaanuma Yàlla di nekk si làmb ay 10 ans wala 15 ans mukk. Ma ñëw jël li may jël, joxe ko, dem sama yoon, bàyyi làmb, amul leneen mukk, xalaatuñ ko. Jaajëf.
Macha Allah, ñu tëj ak assurance rek. Yaakaar naa moom mi nga xamante ni tey moo fi moo yor kaddu waa jàmbaar, Assane nag moom mi si biti, macha Allah, grand Assane. Tey assurance lan ngay wax? Ñaari mbër yi ngi toog, yaakaar naa moom seen reliquat la ñuy jël si.
Waaw, di félicité waat ñaari mbër yi, di nuyu suñu grand As, di nuyu suñu grand Matar Ndiaye. Munuñu fi ñëw tamit ba ñibbi te waxuñu ci borom place bi, muy Pape Parfum VIP. Xam naa dinañ jox après su ma paree ñaari mbër ñu nuyu ko, nuyoo, di ko remercier, di ko gërëm, di ko ñaanal, di encourager encore Zoss une fois, parce que li mu def yombul. Parce que ku ne xam na ni keroog gis nga image yi, ay 4 heures du matin, 3 heures du matin mu ngi ñu fekk ci hôpital bi, mu xëy am courage yu ñëw bëri ci. Loolu c'est à saluer, di ko ci ñaanal, di ko ci wax li mu bëgg moom moo ko xam ci carrière am, Yàlla na ko suñu borom defar. Di encourager waat encore Ada Fass bu baax a baax, parce que moom tamit keroog gis nga coow li joto am ci làmb ji ak wax ji, moom géré na lépp. Di gërëm ay supporteram ci seen côté mobilisation, di ko ñaanal ci carrière am, di ko ñaanal ci Li mu bëgg moom moo ko xam, di ko ñaanal encore Zos. Di remercier waat encore bu baax une fois journalistes yi, presse bi ñëpp, di jël nuyoo di ko teg ci loxo Jàmbaar News. Di remercier télévision yi, di remercier ñëpp, di remercier waa Jàmbaar Production, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo président Mansour Ba, di ko wax wóolu kóolute bi mu am si ñun. Yàlla na Yàlla mottali. Di nuyu suñu grand Papa Sow, lépp moom la, lépp lépp Papa Sow la. Di féliciter encore une fois bu baax a baax Luc Nicolaï, di ñaanal promoteur yi nga xamante ne dañoo am ay journée ñu nekk suñu kanam, ku ci mel ni suñu grand Fallou Ndiaye, ku ci mel ni suñu grand Makan Ibulaay, di ñaanal Jamaïcain, di ñaanal Assane Ndiaye, di ñaanal ñëpp, Mor Diouf Fouta Production suñu xarit, di ñaanal ñëpp, di leen ñaanal seen journée yi ñu jëm, Yàlla na si Yàlla def tawféex, ñoom ñëpp ñu am réussite. Waaw, merci beaucoup.
Jóge ngeen le 8, le 19 yaakaar naa mooy Lac de Guiers ak Siteu. Après le 19, lan la ñu war mën xalaat ci waa Jàmbaar?
Waaw, Jàmbaar moom ku ko xam xam ne bii moo nekkoon suñu quatrième journée. Ñu ngi waaj le 19 suñu cinquième journée. Ñun dañoo ñëw pour jël làmb yokk ko jëmale ko ci kanam. Ñun loolu rek moo ñu tax a jug, jàppale jeunes yi, liggéey ak ñoom. Di leen wax ni aussi mardi am nañ signature contrat muy Zos.
Mardi.
Waaw, mardi incha Allah 2STV, muy Siteu ak Lac de Guiers. Waaw, di leen wax am nañ face à face bu ñuy def à la 2STV. Di waajal tamit le 19 si combat Lac de Guiers numéro 2 ak Siteu. Di ci woo ñëpp, di ci woo supporters yi, si non à la violence. Di leen nuyu, di leen sant bu baax jibi.
Combat Jàmbaar la le 19, Lac de Guiers Siteu, loo ma si wax?
Loolu du yomb, laa mu ñaar dem la rek. Mais man sama combat tamit mooy loolu, man ak guy gi la, du yomb. Noonu la demee, waaye du yomb. Loolu waa jàmbaar la. Waa jàmbaar lay doon rek. Ada Fass esa Ada Fass Monsieur Seck la, Ada Fass guy gi la. Daa luñ bëgg si laamu Faal te bi mooy sama premier combat, maa ngi soog a amaat combat ren.
Macha Allah.
Waaw, fi ñu jëm la quoi. Amaan tamit du ñu ñëpp. Ni assurance jantal grand, Papa Sow jantal grand, Mansour jantal grand. Waa jàmbaar mooy loolu. Ndax damaa yor seen avance am nattu. Ñu muñ taxaw ma ba natt bi jeex. Kon amaana làmb ji sama adversaire rek man yëpp jàmbaar te moo tax ñu bëre ko. Fall damaa dem kaso laa dem ñëw bëre ko si digg bi laay jaar. Kon amaana loolu yëpp tey jii waa jàmbaar dañoo mën a muñ. Waaw, di leen jaajëfal bu baax. Dinañ commencé nañ si bisimilahi rahmaani rahim, jeex na si alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, di leen ñaanal jàmm bu wér a wér.
Place bi nag mooy place Pape Parfum, moom tamit yaakaar naa bëgg naa nga nuyu ko. Képp ku bëgg parfum bu baax moom yaakaar naa mi ngi fii Nord Foire après terrain basket.
Waaw, loolu dafa leer Pape, mbër yëpp fii la ñuy jëlee parfum yu ne. Xam nga mbër yi dañoo bëgg a parfum sans alcool yi, bayre bu saf bi. Ku bëgg a bayre rek da nga ñëw si Pape, ni xam nga xam. Jaajëf.
Zos, yow moom jot nga laal Lac de Guiers 2, jot nga laalanteeg Siteu, ñoom ñaar seen combat.
Ah mais combat boobu comme li Ada wax rek, combat bu neex la, combat guerrier dëgg la, combat technique la. Donc journée bu doy waar la. Waaw, am na amaana sax ma ñëw signature bi.
Yow mi?
Waaw.
Mardi pour lan?
Pourquoi pas ah.
Loo fay wut?
Toog seetaan comme ñëpp.
Ñoom ñaar ñëpp ñam nga leen, kan la si kan moo si gën a weex?
Non, ñoo ñaar ñëpp ay xeexkat lañ, ay jàmbaar lañ. Donc combat jàmbaar la.
Ay jàmbaar lañu, combat jàmbaar.
Combat jàmbaar la.
Kon daal mën nañu
Mais dafa laaj combat bu doy waar daal. Dañ ci war a exprimer, mënaguma exprimer, naa ci exprimer après, naa ci wax.
Kon naa la jël suñu waxtaan si.
Non, naa ci wax incha Allah.
Pape Parfum moom tamit lan nga si wax?
Waaw, Pape Parfum moom xam nga di ko ñaanal Yàlla, xam nga boutique bi bokk ci boutique gën a mag yi rek. Donc mi ngi fii si Nord Foire. Ñun tamit war nañ fi ñëw jël si parfum yi. Ci ud yi.
VIP.
Parfum VIP, donc voilà, ñu ngi ci ginnaawam. Donc di ko bëggee rek.
Nga jaaral fa tàggoo rek.
Waaw, non, di bëggee Sénégal, di bëggee monde entier, di masawu xam nga supporters yi rek, xam nga par rapport ak làmb ji nu mu demee. Donc obligation la woon, mënuñu woon ñàkk sauver journée bi. Donc journée jàmbaar la, moo tax mu demee noonu. Di leen ci jégaluwaat bu baax a baax. Bépp juumte ma si def rek, maa ngi si jégaluwaat bu baax a baax.
Mi ngi noonu, macha Allah, am na solo si teewaay ñaari ménagères yëpp a ngi fi jibi. Bu la neex sax mën nga leen laalaale ñu assurance. Yow yaakaar na yaay tàggatoo wax si turu jàmbaar yëpp, ñu daal di ñaanalante ba le 19 incha Allah.
Waaw, di waxaat rek, di jaale suñu benn frère Batika. Magam bu góor dafa génn àdduna France, Badiane. Di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xaaree ko aljana. Jaayëf jaayëf, di nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, Gis nga Pape moo.
Pape leen offrir lii, macha Allah, am na solo.
Offrir mu ngi noonu, merci beaucoup Pape. Di nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp Serigne, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Jàmbaar Production, di nuyu Assane Ndiaye bu baax a baax a baax, l'infatigable, moom mu ngi noonu, moom suñu grand la, ku baax la. Di nuyu Lamine Li TV, di siyaar ñëpp, di nuyu Pape Parfum. Waaw, mu ngi noonu, mu ngi noonu, waaw, jaayëf.
Aca Ada, wane leen seen kii nga tàggatoo. Nga wane waaye seen affaire yi ngeen di taxaw, macha Allah, photo groupe joxante.